Ak sa économie. Loolu ci lu ñuy financer réew la. Ñetteel bi mooy li nga mën a jëlee ci contribution yi jóge ci les ressources longues, comme liy nekk ci IPRES wala ci sécurité sociale yu demee noonu, ñu utiliser ko, wala li ngay ubbi te temps yi nañ ko def nag, mooy li ngay ubbi ne Sénégalais yi: ah, man de bëgg naa defar telle infrastructure, bëgguma ko lebe ci biti, waaye damay émettre li ñuy wax patriote bond. Yéen a ngi dégg ay euro bond, ñun bëgguñu koo jëlee ci Europe. Patriote bond laa bëgg, bëgg naa 500 milliards. Yow waa diaspora, yow mi ne Sénégal, yow ak yow ak yow. Léeg-léeg mu ne infrastructure yoo xam ne da ngay dugal sa xaalis, mu jur ñu delloo la sa xaalis. Kon lii bokk na ci li ñuy financer économie. Bor doog a ñëw nag, dem di lebi ci feneen fu bokkul ak foofu. Waaye yi ma njëkk a tënk yëpp, kan moo koy doxal? Citoyen bi moo koy doxal. Am na ku ne léegi nañu créer emploi. Xam nga emploi lu koy créer? État nu mu bëgg bëgg jël, dafa am fu mu yem. Tey masse salariale bi, li ñuy fay ci salaire, état di ko fay, dépassé na 50% ci budget bi. Kon lan moo des pour nga tabax ay école, nga tabax ay industrie? Première vocation état du employé, waaye état day créer les conditions pour ay entreprise juddu, entreprise yooyu ñooy créer des emplois. Ci loolu la ñu jublu. Kon fi ñu bëgg a jëm, fi ñu bëgg a jëm leer na naññ ci suñu bopp, te dinañ fa yegg bu soobee Yàlla. Waaye on a besoin de chacun et de chacune d'entre vous, te mu ngi commencé ngeen jox ñu majorité absolue écrasante à l'Assemblée nationale. Lii nag li tax citoyen Sénégal bañul contribuer, li koy firndeel benn bokk na ci mooy tey Pastef saa yu wootee ñu wuyu ko. Keroog Dakar Arena, benn bés rek 525 millions lañ fa levé. Kon citoyen yi ba ñuy joxe, ku fi sa daayira woo nga joxe, ku fi sa sëriñ xewle nga joxe, ku fi sa région wala sa village xewle nga joxe. Kon bañuñu joxe. Li tax ñu bañ a joxe su dee impôt, parce que citoyen bi gëm na ni li may joxe la ci ëpp ay politiciens ñoo koy damm seen poos. Loolu tax citoyen yi sawaruñu ci joxe. Moo tax ma bëgg leen assurer quelque chose, ma waatal leen ko fii, billaahi wallaahi, ma waatal leen ko fii. Xam ngeen lu ma bëgg ngeen xam. Xanaa ñun lu ñu xamul, ñun lu ñu xamul, man lu ma yéegul, chaque jour ma wax ko, du menace nag. Ministre ak directeur général ak directeur ak chef d'agence ak ku ma yéeg ni jël nga fukki dërëm boo moomut, non seulement doo yendu foofu, waaye di ko layoog yoon. Te li ma wax nii, maa ci gën a tuuti dangar, ndax xam naa fi mu toll président Bassirou Diomaye Faye. Man xam naa ko. Réew li koy defar mooy alalu mbooloo, nañ ko bàyyi mu dellu ci mbooloo mi. Kenn ku ne liñ lay fay na la doy, nga yem ci loolu. Waaye kenn ku ne ku ñu fal foog nga ni da nga war a nekk millionnaire wala milliardaire. Ku bëgg loolu da ngay dem ubbi usine, dem liggéey, loolu Yàlla war sa nga xam ne lii la. Fonction publique kenn du ci nekk milliardaire. Fonction publique, président de la République ne leen 4 millions 800 lay fayeeku, man 4 millions 300 lay fayeeku. Naka la ñuy doonee ay milliardaire? Kon ku ñëw taxaw yor ay mallette, li xew ci réew mi maar day taal yi, dañoo sàcc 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 ba amatul lu ñuy sàcc. Ngeen jéggal ma ci kàddu gi. Lépp la ñu jaay, lépp lépp. Ma wax leen lu gën a gàtt. Est-ce que xam ngeen ni prison Rebeuss bee, est-ce que xam ngeen ni jaay nañ ko? Prison Rebeuss, te xam ngeen nuñ ko jaayee? 8 milliards. Prison Rebeuss, plus Plus d'un hectare à Dakar, nga xam ne tout gën saa gàtt mën na jar 40 milliards. Ñun bu ñu egsee, ñoo ko bloqué, ne annulé nañ ko, ñoo ko annulé.
Da ngay branché, ah, branché am. Non, kii day branché laa wax.
Non, man branché naa fi.
Ma wax leen ni loolu lu gàtt la de.